Sexualité et libération des détenus politiques. Pendant ce temps, Ousmane Sonko moom di woote ci bilan de 18 mois de gouvernance de Diomaye Faye, situation politique nationale. Looloo tax ñuy def ndaje bi le 8 novembre ak vie dundu Pastef.
Kii Yacine.
Mooy vie de Pastef.
Yacine, remaniement doyul bilan.
Waaw, doy na bilan de.
Wala yow koy boo demee bay def remaniement, kon xam nga lii moo lay wan ne remaniement bi kon bi ñu doon wax defuñ ko pour intérêt sénégalais yi. Dañ ko doon def rek pour seeni logique interne moo taxoon. Xam nga leer na. Moi je crois que xam nga solo waxtaan bi daal fu mu amee solo fii la. C'est monsieur Bassirou Diomaye Faye, la clé de voûte des institutions. Dégg nga. Léegi nag Louis XIII daan na wax naan: "Je ne serais pas roi de France si j'avais les sentiments des particuliers." Bassirou Diomaye Faye warul am ay sentiments des particuliers. Gis nga poste bi nga yor nii, dama la koy fàttali rek. Bu demee waxambaane ci doxin ba la de. De Bassirou Diomaye Faye, li nga yor da dul caaxaan. Dama la koy fàttali nag, xam naa ne xam nga ko. Ñu la wër tam xam nañu loolu. Parce que tey ñi la voté nag, ñi la voté loolu yëpp, da nga waat ne yow di nga yore Sénégal ci fulla ak ci fayda, faire respecter la constitution. Te bu ñu waxantee dëgg rek, faire respecter la constitution, principe constitutionnel bu njëkk mooy l'égalité de tous les Sénégalais devant les lois. Xam nga tey moom leer na nit ñi ne foofu y a rupture d'égalité. Eu égard ak yii nga wax ni yëpp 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 yëpp, kumba am ndey ak kumba amul ndey bi. Bassirou Diomaye Faye, président de la République, poste bi nga yor, yaa may dégg ko, du affaire xarit, du affaire sentiment.
Déedéet.
Gis nga fi Abdou Diouf ak Habib Thiam, ni Habib Thiam mel ak Abdou Diouf, Bassirou Diomaye Faye mel ko ak Ousmane Sonko. Mais à chaque fois que les nécessités de l'histoire et du devoir ont prescrit que Abdou Diouf mu war a débarrasser wu ci Habib Thiam, daf ko génne.
Daf ko écarté.
Daf ko écarté. Oui, Abdou Diouf am na benn anecdote ba muy nettali, benn mesure bu mu jël. Benn kilifa diine gu mag Sénégal, du ma tudd turam quoi. Ne loolu d'accord ci. Ñi ñëw jottali ko Abdou Diouf, dafa ne leen: dama am man la mystique de l'État. État bu soxlaa dafay dem leen def ko. Te Abdou Diouf xam na les contre-coups électoraux li muy suscité après loolu. Dina ko yàqal ci élection. Effectivement yàqal na ko. Parce que le temps de l'État ne doit pas être le temps de la politique. Li mooy dëgg tamit. Ousmane Sonko li muy wax yëpp waxu Pastef la ak seen waxu bopp. Yow nag yaa may dégg nga la nit ñi fal. Léegi nag dëj bi kenn du ko jooyal président de la République, parce que bu ñu waxantee dëgg rek tamit, encore une fois mu ñëwaat ci accusation yu toll ni Ousmane Sonko yi muy yëkkati jour anniversaire naufrage de Joola, mu nar a jur un autre naufrage économique et social, parce que jafe-jafe yi ñu am ni yëpp au plan économique tey foofu la jógee. Un an après on est là. Keroog maa ngi gis seen benn waaye Amadou Ba la xaw ma tudd, xaw ma affaire demee noonu. Comme un étudiant, il disserte sur ce que c'est de l'endettement. Man mi jàngul kii nii sax war boo tapé Google xam li muy wax noonu yëpp. Y a rien de nouveau. On attend de vous des preuves. Ngeen nekk fii di fi nekk ci ay dissertation véritablement, alors que yéen seen accusation dafa formel woon que ne yaa may dégg est-ce que détournement dafa am, alors que li ñu tuddee détournement, ñu dem ba si yàgg ñoom dem ci détournement sémantique et nous parler de dette cachée, ba si yàgg dem naan ay chiffres erronés ak xaw ma demee noonu quoi, def détournement donc sémantique et cetera. Donc l'heure est grave et surtout la situation sécuritaire préoccupante dans la sous-région. Li ñu war yëpp ay xalu ndeef la, gëmm na mais fayut. Li toujours xalu ndeef sax am na ay brèches yoo xam ne ni ardente la tey. Yaa may dégg, loolu dafa war a tax Sénégal war a doon ce îlot de stabilité tey ci sous-région yi. Bu ñu waxantee dëgg rek, soxlawuñu ay coow. Encore une fois, soxlawuñu ay coow, te injustice bu yàggee mën a jur coow ci réew. Bu ñu waxantee dëgg rek.
Taalim kay.
Non, mais l'injustice mooy andi coow. Bu ñu waxantee dëgg rek. Mais de tout le temps Et Sénégal, à chaque fois que ngay gis ñuy wax ay affaire parti état, ki jiite réew mi yoroon jikko Ndongo Ndiaye ne ku ma saraxul ma tibb ak sama doole, jël pépp ak pépét.
buñ ci yegg rek.
68 dañ ko fi gis. Gis ko ban atati encore ci nguur Abdou Diouf ay 88. Abdou Diouf dafa taxaw de naan ni comme ni Ousmane Sonko di waxee ni la daan waxee, ah ma dëgëral wala ma yoromal, ñi koy jey ko dëgëralal. Loolu jur 88. Après mu xam ne affaire du dëgëral, waxtaan ne la. Loolu andi code consensuel bu 1992. Ablaye Wade remplacé ko ci jàmm ci 2000. Loolu la ñuy ñaanal ñii tamit, Bassirou Diomaye Faye ak yooyu. Parce que tey surtout que ndaw la ak ñoom ñëpp, même le premier ministre Ousmane Sonko àndu ñoom ñoom, mais ñoom la Sénégalais dénk. Am na gis-gis bu ñu dul am ak ñoom, mais bu ñu sañoon tam ñun réew mi bu ndóolee, ñun li nga xam ne lu ñu yor bëriwul, mais ñun ñoo koy gën a yëg.
Dëgg la.
Wala donc et cetera et cetera. Te Yacine.
Naam.
Mais yow économie bi tey boo ko jëlee, agrégat yëpp ñun dañoo dellu ginnaaw. Tey ba ñuy jël ay 1 %, 1 % yi ñuy wax nii. Boo ko boolee mu nekk ay 100 %. Xam nga 1 %, les petits ruisseaux font les grandes rivières. Te askan bi moom moo koy supporter. Yéen waxu leen dara ci rationalisation des structures de l'État. Sama jigéen maa ngi lay nuyu de. Xam naa li duuf ci yëpp nag bi yëpp
xaju ci cin li. Non si ko nag bu ñu amoon temps di nga ñëw, il faut que nga wax ma fan la 8 milliards yi toll, séddale bi, ndax ma ngay dem wala demut. Mais loolu beneen wax la, dinañ ci ñëw.
Loolu mu ca la bokk 5 milliards yeeg ak mbirum ASER rek, loolu yëpp kay.
Je souhaite un joyeux anniversaire à mon très cher ami Moussa Wagane Faye. Dundal lu bëree bëri bëri. Toutou.
Yaas Yaas baby, waa tey damaa xaw a tardé.
Mais xaar nañ la, Toutou. Ça va?
Ça va, sant
Yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Ñu ngi woon ci soori Watapaayit bi.
Nuyu naa la, Thierno.
Ma ne ñu ngi woon ci soori Watapaayit.
Sorry what fight.
Ah, fa ngeen nekkoon nii. Thier.
Waaw.
Thier ak Thier dara du yomb.
Seyda man ñu lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Macha Allah, datak datak.
Maa ngi nuyu ñi nga xam ne it ñu ngi ñuy seetaan ñoom ñëpp ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañ koy dooree nag ak Tribune yéenekaay ak docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne fi mu toll nii nag moo teggi natt bi. Moo teggi natt bi.
Moom la ñu yenn jumaa ji.
Waaye
Wax na, wax nay bal.
Ay bala bal.
Mais dama ne la Abdourahmane yemagul ci lii, nañ dem ba ca dina wax leneen.
Ah.
Maa la wax lii.
Lii mu wax ñamali la.
Ma ne ñamali la.
Lii.
Dina wax leneen kay.
Lii mooy ñamali.
Baax na ba ci.
Docteur Abdourahmane Diouf nee na réew mi soxlawul ab justice de vengeance.
Mooy dëgg.
Soxlawul fafa na xët ma ràpp man ne du ma am jàmm tànk fayuma xëtu faf bi, soxlawuñ loolu. Nee na baale te jéggale dañu war a toll. Docteur Abdourahmane Diouf nee na président Diomaye du président ab parti, waaye président bépp sénégalais la. Docteur nee na question de justice yi nag am nañ solo, waaye nag dëgg-dëgg dafa am fu réew di toll nag, faaw ñu xaw a calmer le jeu daal. Xaw a doxal réew mi, rawatina réew moo xam ne fi mu toll nii Sénégal daanaka lu ci ëpp priorité la. Docteur Abdourahmane Diouf nee na, mooy wax ci Tribune yéen a kaay de, nee na haine bi ci boppam dafa daal di tasaare réew mi, xaajale société bi, xaajaloo ci boppam biir kër yi ak localité yi. Nee na nag dañoo war a dépasser règlement de compte diggante régime bi. La may wax chaque jour rek, dóor sa baay am foo ko yemale. Nee na régime bi ñëw bëgg a fayu ca beneen bi fi nekkoon. Loolu moo nar a continuer boo moytul bu ñu ko arrêté wul à temps. Docteur nee na fi mu toll nii fayunte gi, dàqante gi, jàpp tëj gi ak yeneen yu ni mel, dañ ko war a dakkal te soobu ci liggéey bi.
Mais loolu mooy dëgg.
Lii de la wax.
Kenn waxul justice bu mu am, mais fayantoo ak jàpp di jaay kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu mooy dëgg, loolu la wax. Waaye léegi loolu du dëgg.
Nee na na dakk.
Mais loolu mooy
Nee na na dakk. Ah, Tribune yéen kaay jox kàddu ah Bougane Gueye Dany. Yéen kaay bi nee na ñaxtu national la woote moom tamit le 8 novembre bi ñu dëgmal. Fi mu toll nii nag, Bougane ak Sonko am na lu ñu waxtaan rek ci saboté sama anniversaire.
Ah.
Waaw, ñoom ñaar le 7 mooy sama anniversaire. Ñii dañoo bëgg a saboté sama bis bi.
Nettali ko mooy wax.
Mais non,
Bëgg jël jour bi anniversaire bu amee le 7. Le 8 ñu war a toog waxtaan ci débrief.
Déedéet.
Ñu bëgg
Non, mais le 7 bi la ñuy def lépp mu jeex. Ñu la bàyyi le 8 bi ñu bàyyi leen.
Da nga bëgg a tënk sama bés bi.
Non, may daal maag foofu na leen def fait et cause.
Gën a neex.
Fait et cause pour notre sœur.
Waaw.
Anniversaire bi kenn du ko fi yàqee.
Déedéet, le 8 moom bu leen wax ci ñaar ñii ñëpp.
Waaw.
Bu leen wax ci kenn, wax leen ci sama bés bi rek la fa am. Tribune nee na le 8 moom ñaxtu national la gay woote ci réew mi. Bougane ma ngay sàkku ci opposition bi yëpp ak force vive bu askanu réewum Sénégal gépp ñu jaamaarloo, jàkkaarloo ji ak Ousmane Sonko. Nee na nag ñaxtu goo xam ne dañu bëgg a taxe abusive, taxe bi nga xam ne dañuy ronxee ci askan wi 1% ci lépp loo xam ne fay nga ko, loolu la bëgg mu dakk. Waaye itam nee dañoo bëgg ñu ne oyofal gi cher lool mu dakk, libération nu mu gën a gaawee détenu politique yi mu daal di am ci réew mi, waaye justice gu dëgg ànd ak démocratie. Loolu lépp la Bougane Gueye Dany ne askan wi yëpp nañ ànd ñaxtoondoo ko ngir mu war a am. Nga xam ni it moom moo di Youssou Diallo nee na Nee na Sénégal dañoo nekk ci gaal goo xam ne daanaka gaal gi dafa mel ni lu màndi.
Youssou Diallo. Kàngam la.
Gaal gi mel ni ku gësam. Gaal goo xam ne daanaka amul capitaine, mi ngi yëngoo ci boor bu ne. Diallo nee na gaal googu ñu nekk dafa nekk ci digg géej goo xam ne dafa sàmbaraax. Fi mu ne askan wi ñu ngi dugg ci loo xam ne xamuñu sax fu ñuy teeri. Xamuñu fu ñuy teer da, waaye ku teeri Barça jël. Loo ci mënti amit, ña doon ñaxtu ca Géejawaay keroog ca Lat Diop, dañ leen ko aaye. Ña ngi koy naqarul ba may de taali. Pape Malick Ndour ni ki tey wooluwaat nañ ko. Soo moytul tribunal lay daal di jëm ca procureur ah.
Mais préfet bi da leen Préfet bi daa waroon bàyyi ñay jàppale Lat Diop ñu marche. Munuñu Moustapha Diop ay njabootam woote ñu bàyyi leen. Farba Ngom ñu bàyyi leen. Bërki démb Farba Ngom ñaari yoon woote na fii Dakar ñu bàyyi ko. Géejawaay di marche pour doomam, ñu ne ko doo leen ko fi defee.
Waa Géejawaay sauf waa Géejawaay la, nee na ngeen bàyyi waa Géejawaay ñu marchal Lat Diop.
Loolu mooy dëgg.
Pape Malick Ndour woo nañ ko tey. Day wuy ji de.
Décision yooyu, heure bu ñu ko attaqué Cour suprême da koy day jox dëgg ñi ko attaqué. Jurisprudence kii yéen fi rek, Alioune Tine l'autre jour am na ku ko doon rappelé.
Talla Sylla ma ngi ca Tribune yéene kaay.
Moom président bu jëf jël jàmm ak njariñ ma ngay sàkku nag ñu daal di sauvegarder stabilité nationale bi, waaye itam li nga xam ni moo di parparloo gi bari ci réew mi. Nee na nan ko daal di wàññi ndax boo moytul moo nar a suuxal réew mi. Tribune yéen kaay daal di ñëwaat ci ki nga xam ni it mooy président ancien parlementaire bii nga xam ni it Théodore Chérif Montreuil la, ancien député la. Nee na tey jii nii réalité bi ñu am ci réewum Sénégal benn la. Nee na dañoo am ab pouvoir boo xam ne bu légitime la ñu jébbal ko président Diomaye, waaye ca pegg am nañ benn boo xam ni it am nañ premier ministre boo xam ne dafay daal di défiant, mel ni kuy ëkk président am te lànk taxaw temm ne moom du démissionné. Le Soleil yéen kaay nee na Ousmane Sonko woote na ndaje mu rëy, ndaje mu mag. Le 8 novembre la Ousmane Sonko daal di woote ab terra meeting boo xam ne ma nga war a am ci parking bu stade Léopold Sédar Senghor.
Nañ génn waale rapport yi rek, dégg nga.
Waaw, rapport daal.
Ca meeting ya wala?
Rapport yi, rapportu IGF beeg.
Yooyu yëpp.
Cour des comptes.
Ci jour boobu noonu.
Waaw.
Mu génnee ko.
Waaw, ci dette
moo téye loolu, téye réew mi.
En tout cas, Ousmane Sonko woote na le 8. Le Dakar waa nee na terra meeting la ñu woote, waaye nag ci digg tension réew mi la ñu wootee terra meeting bi. Moom la Dakar waa nee na Bougane Gueye Dany ma ngay sàkku ñaxtu national bés boobee ñu def ko jàkkaarloog Ousmane Sonko ni ko Sénégal dafa metti, taluñu ko. Journaliste bii di Babacar Fall nee na li ko gën a yéem moom moo di Ousmane Sonko woote na terra meeting, waaye dafa fàtte wax ci fièvre de la vallée du Rift bi nga xam ne sonal na askanuk réewum Sénégal.
Intéressé wuñu.
Intéressé wu ko.
Yoro Dia nee na meeting boo xam ni ay risque tension sociale yu gën a yokk ci réewum Sénégal lañ daal di jëm. Sénégal nag, yéen kaay bi moo ko wax bi yoon joxul kenn kàddu, moom mooy wax. Nee na Sénégal dafa am ay taxes yoo xam ne ñu ngi koy teg nit ñi, métti na, ñàkkum xëy mi am na fi, mbënd mi am na fi, coupure courant am na fi, cherté facture ci wàllu courant am na fi. Loolu lépp waxuñu ko waxtu woo waxu terra meeting la ñuy wax ci réew mi. Lii ko dajee nee na Ousmane Sonko ci meeting am ba nee na gannaaw 18 weer yoo xam ne mi ngi toog rek di saytu di xool rek nekk ci doxalinu réew mi, dafa jot nag koon mu daal di wax ci wàllu politique gu réewum Sénégal. Booba nag Bougane Gueye Dany naan kon doo ko fi waxee, man damay am sama ñaxtu national boo xam ne maag peuple Sénégal ñoo koy ànd daal di ñaxtu la nga xam ne it moom moo di vie chère gi nga xam ne mi ngi étouffé daanaka ménage yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Critique yéene kaay nee na moom Bougane Gueye Dany ma ngay woote ñaxtu national boole ko bés ba nga xam ne moom la Ousmane Sonko daal di woote ngir ñu amal ko ñaxtu ci réew mi. Le Peuple quotidien ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne daanaka mi ngi ci guddi gu bët setagul. Masali nee na moom Sonko mooy problème mu réew mi. Thierno Bocoum naan koon sa meeting politique bii ak.